Dañoo jël faveur di doole jox ko, mën a xeex jox ko, moo mën. Sénégal yëpp nee nañ moo mën, Sénégal yëpp nee nañ moo ëpp doole. Loolu daf maa dundal man te daf maa yee. Daf maa dundal.
Mais Tapha Tine bi nga gisoon signature bi ak bii, ndax benn la?
Moom Tafa musuma jaaxal, yéen lay jaaxal. Nee naa la ba muy ñëw daa tegale ay yére ba doyal.
Eh.
Du dëgg?
Waaw.
Ba muy ñëw daa tegale ay yére ba doyal.
Ya.
Ah.
Waaw.
Nga ni?
Daa tegle.
Ba muy ñëw daa tegale yére ba doyal.
Fële signature ba.
Signature bu njëkk ba.
Ok.
Léegi Tapha Tine bi du gis ngeen ko nii? Du gis ngeen ma?
Waaw.
La mooy différence bi?
Ëpp la.
Non, waxuma ko ëpp de. Ëpp moom nit ku nekk doomu aadama am na ku la ëpp.
Non, Tapha mooy tontu loolu kay, ñun duñ tontu.
Non, yéen a posé question rek moo laaj leen.
Waaw.
Nit ku nekk kuy dox am na ku la ëpp. Waaye li ci ëpp solo mooy li ci nekk ci biir. Puissance, résistance bi tax am moo tax ñu naan mbër wala doole.
Waaw.
Loolu moom importance. Dañoo jël faveur di doole jox ko, mën a xeex jox ko, moo mën. Sénégal yëpp nee nañ moo mën, Sénégal yëpp nee nañ moo ëpp doole. Loolu daf maa dundal man te daf maa yee. Daf maa dundal.
Mais Tapha Tine bi nga gisoon signature bi ak bii, ndax benn la?
Moom Tafa musuma jaaxal, yéen lay jaaxal. Nee naa la ba muy ñëw daa tegale ay yére ba doyal.
Eh.
Du dëgg?
Waaw.
Ba muy ñëw daa tegale ay yére ba doyal.
Ya.
Ah.
Waaw.
Nga ni?
Daa tegle.
Ba muy ñëw daa tegale yére ba doyal.
Fële signature ba.
Signature bu njëkk ba.
Ok.
Léegi Tapha Tine bi du gis ngeen ko nii? Du gis ngeen ma?
Waaw.
La mooy différence bi?
Ëpp la.
Non, waxuma ko ëpp de. Ëpp moom nit ku nekk doomu aadama am na ku la ëpp.
Non, Tapha mooy tontu loolu kay, ñun duñ tontu.
Non, yéen a posé question rek moo laaj leen.
Waaw.
Nit ku nekk kuy dox am na ku la ëpp. Waaye li ci ëpp solo mooy li ci nekk ci biir. Puissance, résistance bi tax am moo tax ñu naan mbër wala doole.
Waaw.
Loolu moom importance.